Ablaye, fi ñu koy doore, comme li ma wax léegi rek, dafa yitteel li nga xam ne moom mooy nomination yu président Bassirou Diomaye Faye yi nga xam ne gis nañu ñi ci ëpp ñu ngi waxtaanee wàllu népotisme, clientélisme yu mel noonu. Yow jàpp nga ni loolu mat na, maanaam am na njariñ pour waxtaane ko jamono ji?
Ah, loolu de jàpp naa ne tey boo ko gisee ci coalition bii di coalition Pastef, jiital Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko topp ca. Nga gis li nga xam ne moom lañ doon xasee président Macky Sall ci Aline Sall, benn rakkam rek la nommé CDC, wax ju ne ñu wax ko ci. Kon tey jii boo gisee ne ñoom dañoo dellusiwaat ba mën a fal papa, yaay, doom, ñëpp nekk ci benn gouvernement, kon jàpp naa ne lañ leen doon wax démb ci lañ nekk ba tey, mooy pàccoo. Jàpp naa nag ci Bassirou Diomaye Faye la tàmbalee, parce que koo xam ne dañ jël palais de la République, nga ne da nga bëgg ñu réformer waat palais bi ndax da nga bëgg palais bi nekk dëkkuwaayu papa, yaay, doom. Damaa jàpp ne palais ba moom njagañaaw gu ndaw la, ma ne njagañaaw gu ndaw la. Bañ leen falee tamit te defaguñ passation de service, gis nañ ne Ousmane Sonko daa buub njabootam gépp ñu dem Asalaay, moom mu buub njabootam gépp ñu dem Asalaay, ñu jóge faat buubaat lépp yóbbu hôtel Méridien, mu coûté état bi ay taxes. Ministre yi ñu fal nag, comportement wu Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak comportement wu Ousmane Sonko moom lañ gis, moo tax ñu doxale na seen njiit di doxale. Jàpp naa ne tey ji bu ñu demee ba ne dañ mën a fal Sénégal, ñu toppoon ci biir parti Pastef am 1000 cadres, ñu ne seen projet bi ay cadres yu bëri ñoo ko tëgg. Yaakaar naa bu ñu falee ci benn kër yaay, defe naa woon papa ak doom waroon nañoo muñal waa Pastef, bàyyi yeneen sénégalais yi nga xam ne te Pastef it faaw ñu xam ne 2 millions 500 et quelques mille sénégalais ñoo leen wateel. Fichier 18 millions sénégalais lañ, fichier électoral bi ñu ci watee 4 millions et quelques lañ, te 2 millions 500 et quelques mille ñoo leen wan, matul benn tiers ci population Sénégal. Kon boo déggee ñu naan ñu wateel, ñi la wateel ak population Sénégal bi duñ benn, parce que benn tiers ci sénégalais yi ñoo la wateel. Benn tiers benn boo ko xaajaatee ci digg ba, am na ñoo xam ne dañu Pastef, dañu gëmoon seen projet, nga xam ne ay borom kër la, ñu ngi seen biir kër yi toog. Boo ko xaajaatee beneen xaaj bi ci lu toll ci 700 000 voix, loolu mooy les vrais militants de Pastef. Kon jàpp naa ne waroon nañoo sédd seen bopp ci sénégalais yi nga xam ne toog nañ ci biir réew mi te bokkuñu ci benn parti politique te doon ay sénégalais te waaxu woon ci bureau de vote yi, woteel leen, ñu sédd ne lu ñuy def rek ñu sédd ci sénégalais yooyu. Yaakaar naa nag tey képp koo xam ne yaa ngi doon doomi sénégalais ci biir réew mi rek, war ngaa ñaaw lu jëf ji nga xam ne gis nga comportement wu gouvernement Bassirou Diomaye Faye di ko def ci ay ministre de la République am. Boo xoolee Serigne Gueye Diop, moom Sandiara la yóbbu ministère. Waxuma sax jabar ak doom ak ay jarbaat, mais Sandiara gépp la jël dugal ci biir ministère.
Waay.
Waaw, ndax teg mënoo jël benn ministère, sa cabinet
ak sa leeragul de, parce que moom waxagu ci.
Nga jël ko dugal ko ci biir ministère, dugal ko ci biir ministère. Ñu gis ne ni muy doxee, li ko waral mooy parti bii di parti Pastef daal, lépp loo xam ne Sénégal xaar nañ ko ci ñoom, war nañ koo mën a gis, ndax parti boo xam ne boo gisee seen P mooy parti A agressif, S sosalaate, T tuumalaate, E ëppal, fen fenelaate. Su fekkente ne parti boo xam ne loolu moo ko définir. Bu ñuy gouverner.
Nii nga définir waa Pastef bu bàyyi
nii. Bu ñuy gouverner, lépp mën nga koo xaar ci ñoom. Parti boo xam ne agressé, sosalaate, tuumalaate, ëppal. Ëppal moo waral ñu génn taxaw ab cité bu ne fee ci àll ba, promoteur di ko tabax pareegul, ñu ne leen Mayram Faye Sall moo ko moomoon, nangu nañ ko. Sénégalais yëpp daw dem jëm ci loolu. Ci parti Pastef rek lañ gisee ci seen gouvernement mu amagun ci biir Sénégal. F bi nag moom ñëpp xam nañ ko, parce que li koy définir ci moom bëri, li koy définir ci ñoom bëri na. Kon jàpp naa ne parti boobu buy gouverner réew, lu nekk mën nañ ko cee xaar. Ñuy wax ne gis nañ tamit lu metti, xaw ma sujet boobu dinañ ci ñëw, ci le directeur de port.
Danañ ci ñëw, mooy Waly Diouf Bodiang.
Waaw, Waly Diouf Bodiang, xam naa dinañ ci ñëw gën ci essentiel. Mais boo gisee comportement bi ñuy commencé comporté woo ci réew, baaxul ci réew, parce que man barki démb maa ngi jaar ci kaw tali bi, gis naa ne borom Jakarta yi sonn nañ trop, ñuy def cak-cak. Sénégalais dëkk boo xam ne 150 000 personnes ñu accès l'emploi par année, mais 6 % moo ci am formation. Amoon na ay problèmes yoo xam ne dañ doon xaar ba benn app, moo tax ñun bi ñu fi nekkee ñu ko doon toléré, parce que jàpp nañ ne am na fu ñu jëm ak ndaw ñi te pareeguñ la. Tant que loolu di pare, ñu am ay lu ñu toléré un peu, parce que jàpp nañ ne ñoo ñu ngi ciy dimbali seen njaboot, parce que xam nañ ne li accès de l'emploi après ñi ci am formation bariwul. Mais comme xale yi ñu ngi góorgóorlu créer seen benn masse de l'emploi, le tant que parc industriel yi di pare ak investisseurs yi investir ci parc industriel yi mën a jël doomu sénégalais yi pare, ñu mën leen a muñal muñ gu ndaw. Te ñoom bu ñu xooloon ci biir PSE, dinañ fa fekk accompagner un 500 milliards ci budget de 18 000 milliards yi Ousmane Sonko def déclaration de politique générale, boo xam ne day formaliser le secteur informel, accompagner leen ci financière. Kon bu boobaa Suñ formaliser le secteur, suñ accompagner les PME, yokk leen doole, dina permettre capacité bi ñu doon jël ci emploi ñu mën ko jël, ñu mën a gën a jël lu bëri lool. War nañ fa fekk ci budget d'investissement bi tamit 3000 milliards yoo xam ne mu ngi jëmoon ci formaliser le secteur informel, accompagner leen ci financière. Tey jii bu fekkonte ne yurnu woon nañ PSE, bu ñu ñëwee du ñu juum, parce que am na ci biir PSE programme yu extraordinaire yu ci amoon yoo xam ne doon na jëm ak ndawu sénégalais yi fu mu toll, parce que ci développement humain lañ tolloon. Kon jàpp naa ne daal Sénégal, li may wax ba chaque jour rek, kuy muñ, ku ci ne ci réew mi bay boo ngay muñ tey teen te xam ne fii ak 2029 lu ñu gisagul kay la ñuy wax, waaye luy ni ñu agressé, ni ñu amoon agressif, sosalaate, tuumalaate ak ëppal ñiy gouverner ci ñeent yii la ñuy gouverner. Bi mujj bi nag moom defe naa xanaa bu ñu amee jom tuuti daañu ko bàyyi, ndax ku ko def pendant 10 ans ba falu, boo faloo war ngaa soppeeku taxawaay.
D'accord. Léegi Abdoulaye Ndiaye, dégg nañ ni nga définir parti Pastef. Xam naa ni daal waa Pastef moom war nañ dégg définition bi. Waaye boobu léegi ci nomination yi nga xam ne ci la ñuy wax, ñu ngi wax, ñu ngi ciy tudd wàllu népotisme. Te man nag, est-ce que loolu lañ ko war a tuddee? Parce que bu dee yaa ngi koy wax sànq, ci jamono président doon nañ ko ŋàññ naam, parce que ni mu doon falee la, Alioune Sall rakkam la, Mansour Faye gorom la, ñu ne képp koo xam ne jegeñaale Marème Faye Sall nga wala jegeñaaleem nga, jël na la casé la. Mais ba tey président Bassirou Diomaye falagul koo xam ne jegeñaaleem la.
Xam nga président Bassirou Diomaye Xam nga président Bassirou Diomaye Faye, li mu def moo gën a doon pire.
Fekkee yaay ji falu ko moom.
Jeune armée bi, nomination yi mu fa def yépp ethnicisme la fa nommé, te loolu baaxul ci réew. Président Macky Sall doon wax ñu ne ko nedd bandum, demal nga seet nomination, demal nga seet nomination yu mujj yépp séeréer la.
Maanaam ci armée bi.
Séeréer yi la fa def. Maanaam Ousmane Sonko day politique, lu jaar ci poste ministère mu fal ko waa Pastef, ñuy def la leen neex. Bassirou Diomaye Faye di sécuriser boppam. Waxoon naa la fii ne Bassirou Diomaye fexe na ba ministre de l'intérieur bi, ku ko xam-xam ne kii du woon nitu armée la, ministre de forces armées ak ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. Léegi li mu ci tegaat ci ñàkk wóolu gum ñàkk wóolu Ousmane Sonko, dafa jël armée bi yëpp mu nommé fa ay mbokkum séeréer, ba nga xam ne dina am sécuritaire ba pare. Comme Ousmane Sonko amul sutura, Bassirou Diomaye Faye fexe na ba réunion sécuritaire Ousmane Sonko du ko assister, mais fexe na ba ay mbokkam kese di ko assister, mooy ay séeréer yu ne ci biir armée bi, mu jox leen ay poste de responsabilité, ba nga xam ne réunion sécuritaire aux généraux yi koy fekkee ak ministre de l'intérieur, ministre des forces armées ak ministre de la justice, Ousmane Sonko lépp luy sécurité gouvernement du egsi ci moom. Loolu nag wax dëgg Yàlla dal na xelu Sénégalais yi ci benn côté bi ko Bassirou Diomaye Faye defee, parce que jàpp nañ ne ku Ousmane Diagne mën a yónnee vidéo di la laaj ndax ma jàpp diw, nga ma jàpp ko, nga mën a toog di ko waxaat ci pénc mi, ñu wàññeekuwaat encore, nga toogaat ci séminaire gouvernemental, li nga war a wax Ousmane Bassirou Diomaye Faye ci biir néeg, nga génn di ko wax ci kanamu télé yi naan ko nañ def séminaire gouvernemental parce que besoin la, parce que ministre de la République yi fa nekk amuñu benn compétence. Te bi ñuy falu moom moo waxoon ne ci école yi gën a mag lañ jàngee, ay borom xam-xam lañ, fëgg seen dënn. Yaakaar naa boo ko booleeg seen projet bi nga xam dañ ko xóoyal ci Nescafé naan ko biñ paree ba léegi ba tey ñàkk yaakaar gi nga xam ne dañ ko ñàkk yaakaar, koo xam ne il est incompétent ba mënul def déclaration de politique générale. Xam nga tey loolu esprit de gentleman la. Nga toog pendant 10 ans di wax sénégalais yi projet bi, projet bi, projet bi. Amadou Ba bi ñu ko dellu siwaatee wutul benn lay, te teewul def na déclaration de politique générale, gouverner ba ñu wàccee ko indi Sidiki Kaba. Moom jotul def déclaration parce que durée bi amoon dafa gàtt. Kon Ousmane Sonko, projet bi mu doon jaay sénégalais yi ak gentleman ak réforme yi mu doon wax, waroon na mën a dem taxaw Assemblée nationale def déclaration de politique générale bu extraordinaire, sénégalais yi mën a xalaat ne Ousmane Sonko mi fi toogoon pendant 10 ans naan mënuñu, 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 tey jii bi mu ñëwee sa ndaw ñii tey waroon nañ ci mën a am yaakaar. Mais bu fekkee defoo déclaration de politique générale, marchand ambulant bi nga ne ko jógeel fi nga doon jaayee, borom Jakarta nga jàpp ay motom. Démb maa ngi fekk ci rond point Mermoz bi, gendarmerie ñëw jàpp borom Jakarta yépp, borom cag-cag yépp. Xamoo sax ba xam waa ji am na passe bu ñu bee wala déet. Fekk maa ngi jëm université. Xam nga la laa fan laa fekk xale yi? Dama leen fekk ñuy dox di dem ndax amuñu luñ passé. Nga xam ne tolérance sax amu ci. Ñu jàpp ñoom ñëpp, stocké seen moto yi ba pare bàyyi leen, jox leen kayit ñu dem, ñu bàyyi leen. Nga xam ne amuñu ñu passé, kenn ku ne yaa ngi dox jëm fa nga jëm. Bi ma leen rombee démb dama leen yërëm. Am réew nag ku leen tiim tey jiite leen, war nga leen yërëm. Ndax Sénégal dañ ne lépp doxagut, parc industriel yi pareegul, xale yi ñu ngi ci centre formation professionnelle ñu leen di former, ñu ngi sàññ ndaw ñi ci formaliser le secteur informel. Fi ñu toll, boo fi nekkee yor benn gouvernement, war nga social. Parce que boo socialu dem, ñun ñi dañ doon boole gouverner ak li ñu Yàlla dénk ñu ci dimbali nit ñi néew doole yi. Am na tey ay borom daraja yu nekkoon suñu biir, li ñu doon def ci social kenn xamul na la toll. Loolu mënu ko defee. Sénégalais yi ñëpp amaguñ liñ bëgg. Comme Sénégal amaguñ liñ bëgg, da ngay boole gouverner ak social, boole di gouverner ak di dimbali nit ñi néew doole yi ba keroog li ngay bëgg ci réew mi nga am ko.
Ndax boo ne dama koy teengal ba mu dang gara bant de, bu dëngee nga ñëw ne dama koy jubbanti benn yoon, boo mutul damm mën na la caa fekk. Te boo gisee naqar yu borom jakarta yi amee, marchand ambulant yi amee ko tey jii, 400 personnes yi nga xam dañ leen menacé port pour jëlee leen fa. Defe naa kuy créer d'emploi doo dox ay employé.
D'accord.